Adji Sarr tuumaalul kenn. Adji Sarr xamalu ko intéressé. Issa, pour dalal sa xel, Adji Sarr nu mu génne ci situation bi la bëgg.
Non, man kay xalaatuma, damay laajte rek.
Non, dama lay wax man li ma gëm. Adji Sarr nu mu génne ci situation bi la bëgg. Parce que Adji Sarr addunaam yàq nañ ko. Adji Sarr victime la.
Elle se sent séquestrée.
Xale la boo xam ni.
Elle est séquestrée.
Elle est séquestrée. Elle est prise en otage par ay mag yoo xam ni am nañ problème bu ñu bëggoon a régler ak ab leader bu ñu ragal ne daa nar a remplacer leen ci nguur gi en 2024. Ñuy xool pexe guñ ko éliminer ci course bi. Dem utiliser une fille vulnérable boo xam ne ay waajuram xëy na nekkuñu ak moom, ñu xool nu ñuy jaaree pour yàq nit. Loolu moo tax Adji Sarr moom victime la. Te man li ma gëm mooy ay waajuram nañ dem jëli seen doom. Fi mu toll nii yëf yi kalaate na, nañ dem jëli seen doom. Waajuru Adji Sarr yi nañ dem, bu dee am nay mbokk Sénégal, nañ dem jëli seen doom. Seen doom dafa nekk en otage, en danger. Te bu boobaa bu ñu ko jëlee, comme moom ci situation bi ñëpp xam nañ ne wax na dëgg gi, wóor na ko ni moom kenn violé wu ko. Moo bu boobaa ñu sénégalais yi tamit ñu xam ne nit mën na juum moom Adji Sarr. Pourquoi? Parce que ñi ko juumloo dañoo am ay moyens.
Ñi ci seeni doom dee nag.
Waaw, moom may ma rek ci laaj. Non, ñooñu Mamour Diallo. Non, déglu ma la wax, dama ni c'est Mamour Diallo qui est au cœur de cette affaire.
Yow boo Issa xëyoon wax li ma laaj Assane Diouf démb ne naxee mbaay li ma leen waxoon yëpp dara amu ci. Yow di nga ko baal yow li nga xam ne moo xew nii yëpp.
Dama ne la may ma rek, may ma rek, dama ni man la loolu man la concerné, man Dame Mbodj. Xam nga lu ma gëm man? Adji Sarr victime la, te victime dañ koy yërëm. Man li ma gëm mooy Adji Sarr su fekkente ni position bi mu nekk mooy ak li mu wax ni moom kenn violé wu ko, mais dañ koo utiliser dugal ko ci lii parce que dañ koo am luñ ko dig ba nga xam ne am na yaakaar, te loolu lépp exploité nañ ko ba heure bii xam nañ affaire bi yàqu na. Adji Sarr, sénégalais yi war nañ ko mun baal, parce que surtout que ndey mbill gi nee na woon ci conférence de presse baal na ko, n'est-ce pas? Nee na baal na ko, ñëpp di ko dégg.
D'accord.
Maintenant kon li ma gëm mooy kin mënta baal nag mooy ki nga xam ne mooy cerveau gang bi. Mooy Mamour Diallo. Moom la procureur di jëli ni ko ràpp ci kaso.
Mais pourquoi Mamour Diallo kese?
Waaw, mais non, déglu ma, mais da ma déglu, mais may ma ma daaneel. Xoolal, non, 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 bu waxee noonu day mel ni man dama ne moom kese la. Xoolal, j'ai pas dit que Mamour Diallo kese la. May ma rek, dama ni non, da nga may déglu, dama ni la moom xamul tax, parce que comme moom d'accord na, moo waxal boppam, bokkul ak ñeneen ñi, ñeneen day am enquête. Mais moom Mamour Diallo, procureur mën na ko jëli tëj ko ci kaso parce que moo waxal boppam. Léegi nag maintenant ñeneen ñi ci des, ñi am ñoo àndoon ci complot bi ñëpp, benn par benn, élément yi am yëpp ñu enquête leen, bu ñu xamee ne ñoo tax 14 nit dee. Parce que nag mënoo fee def ay tappale pour éliminer sa adversaire ci ay tappale di dem jéem a naan da ngay taqal nit ne daa violé te violé wul, ba 14 nit dee ci ndax sénégalais dañoo génn di manifester. Loolu ci yow say ci say ay création yi bopp ba ay 14 nit dee ci, kooku man jàpp naan ki ko def, c'est extrêmement grave, mun ñu koo bàyyi muy vaquer à ses occupations. Li ma gëm mooy Mamour Diallo bu doon nguur gi dañ koo teg ci yoon, réew mi am justice. Comme ni ñu jàppee ñeneen ñi déglu woon ay audio, mais Clédor Sène bi ñu koy jàpp, mais benn audio la def. Te audio bi sax destiné wu ko, ñu daal di koy jëli le lendemain.
Si 6 heures du matin kay.
6 heures du matin dem këram, moom ak Assane Diouf dem jël leen, Guy Marius Sagna sax ma ca yoonam nekkul sax ñu jàppale ko. Waa léegi kon luy tee Mamour Diallo def audio bu Sénégal gépp partagé? Léegi lan la procureur di xaar pour jëli Mamour Diallo?
Peut-être mu ngi lay déglu, Mame Birame.
Mais daf ko war a jëli comme ni mu jëlee woon ñoom Assane Diouf bi ñu defee audio.
Pape Ndiaye, Pape Ndiaye.
Loolu mooy dëgg.
Bu kii waxee ba pare ma laaj la benn question.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, man Birame.
Mame Birame, vas-y, waaw.
Waaw, man dafa am foo
Daam jëlal naanal sa kaas bi.
Suñu waxee ba d'accord ci loolu, maanaam ñu ne enregistrement bi kii di wax nii kat identifié nañ ko, Mamour Diallo la, ba mu nekk lu leer. Pour man déjà.
Tu es toujours sceptique, hein?
Hein?
Tu es comme moi, da nga xaw
Non, non, man awma ci scepticisme de. Parce que dafa am koo xamante ne dama ko déglu, muy journaliste bu ma wóolu di Moustapha Diop. Mu ne kii ma dégg nii Mamour Diallo la, parce que yàgg nañ koo invité ci rajo.
Moom la.
Moom mooy wax.
Ko kenn werante.
Man loolu dama koo gëm.
Képp ku dul tappale kenn xam nga ne moom la.
Léegi man lu ma jàpp mooy que parce que affaire de complot, yaakaaruma ne audio bi moo tax ñu koy wax. Yàgg nañ ko wax. Man samay intervention yu njëkk li ma doon wax mooy que dossier bi warul woon a génn gendarmerie. Man loolu moo yàgg a nekk suma wax. Parce que bu ñu ñëwee nga nekk un enquêteur, li nga xamante ne ni moo gën a fondamental ci dossier de viol nekk certificat médical bi, waxul ne viol am na. Ñu génne kenn koo xamante ni dane moom témoin la. Ñu ne ko yow foo newoon, mu ne damaa toogoon di xaar ñu violé ko ba pare ma yóbbu ko.
C'est grave, c'est grave.
Doy na waar.
Ah, ma ne bu xam nga ñu ngi naan audio Mais audio warul woon a génne tur Mamour Diallo. Ca booy boobu bu ñu ko cuisiné woon gendarmerie, foofu la doon joxe tur Mamour Diallo. Parce que mënu loo yor 4x4 di circuler heure couvre-feu ci nu mu la neexee te amul lu nekk sa ginnaaw.
Ay, loolooy dëgg.
Donc enquête bi bu ñu ko defoon normalement gendarmerie, foofu la ñu doon génnee tur Mamour Diallo. Léegi nag comme génn na ci audio yi, jaratul ñuy wër beneen audio, audio bi doy na sëkk. Jaratul ñuy wër beneen audio de, bii doy na sëkk. Te yow da nga ne 17e minute ak 18e minute. Non, man pour man loolu gënul importance ci li ma déglu. Li gën a grave mooy quand Mamour Diallo dit que bu jeexee procès bi, bu jàllee, dinañ la wutal passeport yóbbu la.
Voilà.
Tey Sénégal fii ñu toll nii di wax, amul kenn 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 kenn, même le juge d'instruction bu yor dossier bi, ku la wax ne procès, ku la mën a wax ne procès dina am, garantir ko. Même le juge d'instruction bu yor dossier bi fi mu toll nii, parce que dégloogul toutes les parties pour mën a xam lu muy décider.
Mais Mamour Diallo wóorul.
Donc moom ci boppam mënul xam ne procès dina am.
Mu wóor. Dans 3 mois.
Léegi nag bu nit toogee ne procès dina am dans 3 mois, bu procès bi jàllee ñu defal la lii ak lële, ça devient extrêmement grave.
Dans 3 mois.
Te Mamour Diallo, c'est pas n'importe qui.
Absolument.
Waxuma son passé en tant que directeur et autres, mais élection locale yii mujjee passé nii nga xam ne janvier la woon, dafa présenté wu à Louga, am ku ko soutenir ku tudd Aminata Mbengue Ndiaye, jiite ab institution de la République, soutenir ko de manière officielle. Donc mun nañu wax ne Mamour Diallo ci camp pouvoir bi la bokk.
Ci bu leer.
Donc moom bu toogee bay xalaat ne procès dina am, maanaam li juge ba di décider ak li juge ba di décider amul solo, mais procès dina am.
Kon maîtriser nañ agenda bi.
Ma ne kon ça devient extrêmement grave.
Ça veut dire que maîtriser nañ agenda bi.
Léegi nag Bien sûr. Léegi nag pour man, Mamour Diallo, c'est l'agneau du sacrifice.
Ah bon?
Waaw. Pour man
Comme tu penses que
Non, déglu ko rek, déglu ko.
Mais bien sûr. Mamour Diallo, c'est l'agneau du sacrifice. Xam nga dafa am ku génn def une sortie te nekkul n'importe qui, di sëriñu Adji Sarr, mu ne dafa waxtaan ak taalibe, mu ne ko wax ji yëpp ay fen la. Boobu rek déjà confirmation complot am na. Léegi comme que xam nañu loolu, il faut que ñu génne kenn sacrifier ko. Audio bii circulé, kan moo ko génne? Kan moo ko génne? Est-ce que nit mën na taxaw fii mu garantir ne audio bi fii la génne?
Ba léegi moom kenn xamul.
Est-ce que ne ko pouvoir bi ñoo ko génne pour sacrifier Mamour Diallo, alors que complot bi mën na weesu Mamour Diallo ci kaw?
Ba léegi kenn xamul.
Man doo mën a ci moom la yem de. Je ne le crois absolument pas, parce que président de la République moo fi taxaw 31 décembre mu ne am na dossier yoo xamante ni buñ balaa ñu ko nu mu tuddati càmbar, dañ may woo laaj ma ma xool, parce que am na dossier yoo xamante ni boo ko càmbaree mu taal réew mi. Ousmane Sonko classé wu troisième élection présidentielle bii passé. Yaakaar nga ne dossier am dinañ ko yëkkati noonu te président de la République yëgu ko?
Kon da nga xalaat ni Macky Sall
Donc pour man Mamour Diallo agneau du sacrifice la.
Kon Macky Sall kon Macky Sall Kon Macky Sall Kon da nga xalaat kon da nga xalaat ni Macky Sall
Dem nañ ba biir bi kalaate. Il faut ñu am kuñ ko jiiñ. Ñu génnee Mamour Diallo
Cerveau bi kii di wax, da nga jàpp ne le président la.
Waaw.
En tout cas weesu na Mamour Diallo te man.
Mais bu weesoo Mamour Diallo, kan la mën a doon?
Xanaa président.
Kon xalaat nga ni loolu président mënu ci bañ a génn.
Ah mais nu mu ciy génne?
Mënu si ñàkk génn.
Yow dama la xoolal.
Li ma la wax léegi nii, li ma la wax nii léegi.
Bi sëñ Mountakha.
Man kay li ma la wax léegi nii leer na, nee naa la président moo toog mu ne am na dossier yoo xamante ni kenn du ko càmbar.
Voilà.
Daa may ko mu daaneel, may ko mu daaneel.
Bu nalee taal réew mi, man damay Dama koy bloqué.
Day taal réew. Ousmane Sonko, gis nga ku ko gën a placé fii au Sénégal, koo xamante ni élection présidentielle bi passé dafa rassembler plus de 700 000 voix, classé wu à la troisième position.
Dossier mën na taal réew. Loolu
Ñu ne tey jii nii Idriss Seck mi nekkoon deuxième dem na wuyu ji président Macky Sall, c'est lui le leader de l'opposition. Le leader de l'opposition, tribunal mën na jékki-jékki convoqué ko sans pour autant ñu mettre au courant les autorités compétentes.
Kon Kon yow da nga bëgg wax ni
Je ne le crois pas.
Mais mënta nekk.
Macky Sall si est au courant.
Mais Waaw, mais yow xoolal Aliou Sow, xoolal, dama lay jox benn exemple bi sëñ Abdou Samad Mbacké.
Dame, avant Exemple bi balaa ngay ñëw, xam nga yow pour nga daaneel problème la. Alors li ma ciy dool rek, fenn laa dul d'accord ak yow Dame, parce que en fait xam nga xale bu jigéen bi bu nekkee li ñuy wax nii yëpp dëgg la, bu ñu ko bàyyee def ko benn victime dafay yomb trop. Parce que aussi elle est majeure et vaccinée et koo xamante ni dem na.
Mais elle est vulnérable.
Mais tout le monde est vulnérable.
Est-ce que elle n'est pas
Tout le monde est vulnérable.
C'est pas
Non, tout le monde est vulnérable. Xam nga man lan laa nangu. Amoon na peut-être occasion pour dellu ginnaaw. Ba Ousmane Sonko defee conférence de presse ni baal na ko.
Waaw.
Mais elle a persisté. Bu nekkee lii ñuy wax encore une fois dëgg la, dafa persister ci bêtise am bi.
Mais est-ce que séquestré wuñ ko, Pape Matar? Nañ dem ndànk de, mon frère.
Ah.
Est-ce que séquestré wuñ ko? Parce que kii muy wax ni dafa leer.
Ku ñuy séquestré du taal ay
ku daw di xam nga Mamadou Diallo bi wax ni dafa doon tentative di daw bay tëb.
Ki ñu photo kooku.
Oui, ma gis nañu dernière vidéo ak image am yi muy génne. Xam nga xale bi di belli, bàyyi ñu di naa ay séquestré. Moom mi ngi ci lu ko neex, moom moo xamante ni tey jii moom mooy décider fan lay fanaan ak fu mu dul fanaan, donc mi ngi ci liberté am. Alors man dafa am loo xamante ni, Pape Ndiaye, bëgg naa ñu taxaw si, parce que bu demee ba nit koo xamante ni yaakaar naa confiance dafay naturel ci, surtout ci relation entre ñaari nit. Bu demee ba nit ki di xalaat am réflexe di la enregistrer, c'est parce que peut-être dañ ko abusé. Te kii wax waxu ay ventilateur rek, ay gars yi génn nañu, boo moytul abus sexuel, waxuma moo am de, boo moytul abus sexuel am na ci xale boobu noonu. Te bu amee lu doy waar la. Xale bii ñuy naan dañ ko violé, boo moytul am na ñoo xamante ne tey jii dañ ko jël di ko tëddee, di ko paasante, di ko def du n'importe quoi. Donc gis nga dafa am loo xamante ni tey Non, boo moytul wax de, ay question la, dafa ma affirmation la tey.
C'est grave.
Tey am na ñoo xam ne.
Alors Alors dafa am loo xamante ni, parce que en fait gis nga ñun ci li ñuy sukkandiku rek mooy fait yi nga xamante ni dañu koy jox, ñu koy commenter.
ñu bëri la wax.
Fait yi tey jii, maa ngi yow bu ñu toogoon di waxtaan, yaakaar naa doo jël sa téléphone di enregistrer.
Bien sûr.
Mais bu ma la abusé benn yoon, soit ma abusé sa naïveté wala sa confiance, demee boo ñëwee toog may wax ak yow, di nga jël sa téléphone parce que da ngay wut preuve, parce que da ngay naan kii nii trahir ma benn yoon wala abusé ma benn yoon, dina capable at abusé ma ñaari yoon. Moo tax man la xale boo moytu ñu ngi koy abusé. Abus bi mën na doon sexuel, mën na doon leneen ak leneen, mën na doon si naïveté.
La bëggoon aussi ñu di ko dawloo à chaque fois, di ko dawloo, mu ne xaaral léegi ma ma wut dara loo xam ne
préparé
Tey ci
dinaa
Waaw, ba tey rek, ba tey dañ ko abusé, mooy naïveté wala leneen. Mais aussi dafa am loo xamante ni dafa quand même dafa xaw suspect. Bu ñu toogee di waxtaan, taal ñu ventilateur, taal ñu clim, ba ñëpp demee ñu taal ventilateur ak clim, xanaa dañuy sport.
Loolu peut-être dafa tàngoon ah, Pape Matar.
Waaw, ba nit ñi toogee fi nga xamante ne tey jii bu nit ñi gënee bëri si la tàngaay bi di gën a bëri. Waaw, d'accord, man la bu nit ñi bëree si la tàngaay di gën a bëri tàngoor, bu nit ñi bëree si la ñuy gën a bëri ci benn pièce. Mais bu nit ñi wàññeekoo, xanaa féex si la waree dugg. Mais boo ñëwee da ngay taal ventilateur wala clim, xanaa da ngay sport.
Mais pour sieste peut-être.
Ah waaw, d'accord, mën na ne man nangul naa la ko.
Pape.